Fan ngay defee dialyse bi?
ICP.
Kañ nga gëj a dem jëf dialyse?
Mat na 15 jours.
Te li la tere def dialyse mooy manque de moyen.
Yoratuñu dara, amatuñu dara.
Bul jooy. Bul jooy, merci. Jërëjëf amee internet yu Dakar Buzz, ni ma ko waxee sànq rek, dafa sonn, ñàkk moyen moo ko bàyyi ci kër gi. Ma leen ciy tàllal loxo rek, di gën a sant Yàlla ci ni ngeen di toppee ci vidéo yi, din ci jàppale, ndax ñun li nu mën mooy feeñ, wax, ñaan ndimbal, ngeen participer ci. Dialyse, ku ne xam ne du feebar la boo xam ne du feebaru baadoo la, feebar la boo xam ne bu la dalee, soo amul moyen da ngay sonn. Te Sénégal, boo feebaree, boo amul xaalis, day metti. Tey jii, dans les normes, kii rek tey warul woon a tëdd ci kër gi, dañ ko waroon a jël yóbbu ko hôpital. Mais boo demee hôpital, li lay njëkk a wax mooy ndax am nga loo fayee 65 000. Boo ko amul, duñ la laal. Dañ lay xamal sax ni boo ko amul, jarul ngay ñëw, parce que mënut a dem. Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, waaye di am mbégte ci ni ngeen di toppee émission bi di Dakar Buzz social. Ñuy sant Yàlla bu baax, di santal Yàlla bu baax ci ni ngeen ñuy dimbalee ci vidéo yi. Ñëwoon naa fi fii ci Petit Mbao, ci Grand Mbao, jël si suñu sœur mi Ramatoulaye Seck. Bi ma koy jël si, mu nekkoon moment yu métti, yu difficile, yu métti, yoo xam ne daanaka émission bi yëpp man ak moom dañ ko ànd di jooy ngir yërëm buñ ko yërëm ak ñeewantu, parce que boobu suñu doole bariwul pour ñu mën koo dimbali. Ma yaakaar leen ci nag, waaye ñu sant Yàlla ci bi ñu lancé vidéo bi, gis nañ ñi nga xam ne ñoom la nit ñi réagir. Kon moo lay wan ne Sénégal ñu bari yërmande la, parce que ñi ko dimbali bari na, macha Allah, moo xam ñi nekk ci fii réew ak ñi nekk ci bitim réew. Bi ñu koy jël si, amoon na problème mu 1000 francs pour mu ndékki, mais bi Yàlla defee vidéo bi dugg, jot nañ ko dajale benn xaalis ba commencé na ci def ay séance dialyse am. May sant Yàlla di wax képp ku ci def sa dërëm rek, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay, ndax damay jàpp ni man ngeen ko defal, parce que su ma malade deewoo damay jaaxle, parce que du moom lu ma ko jox. Mais kon su ma lancé vidéo bi, yéen ngeen sotoo vidéo bi, kenn ku ne génn sa ñàkk tàbbal ci loolu, damay jàpp ni man ngeen ko defal. May ñaan nag Yàlla mi nga xam ne mooy gis, gis na lépp lu ci waay jëf, jàppal ne suñu borom dina la ko fay, ndax Yàlla ku mu narta fay du la liggéeyloo. Ndax kii soxla woon na ndimbal, ndokk nag benn ma ci fekk si. Laataa may koy jox kàddu, damay waxal ak sërëm bi nga xam ne mooy léppam, di Ndeye Fatou Gueye, nga xam ne xaalis ci loxoom la doon jaar. Keroog man la woo xaaju guddi pour ñu dimbali sërëm bi. Ndeye Fatou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ni ma la jël see woon ak ni ma la jël si waatee, dafa mel ne am na différence.
Waaw, am na différence.
Face caméra.
Am na différence bu baax.
Wala Caméra, waaw.
Am na différence bu baax, ndax bi may njëkk a jël si booba, sonn naa, jaaxle naa, fu ne fëgg naa fa, gisuma solution. Waaye bi ma leen woowee, bi ma ñëw, wax dëgg Yàlla, ci même jour ba ci laa doog, ci laa gis nit ñi di réagir. Waaw, ñuy yónnee waa biti réew, waa fii, fu nekk def na ci. Fi mu nekk lii ma la jox nii, am na yoo xamante ne sax récupéré gu ma ko, ndax kii dafa xawoon na sonn démb noonu, moo tax demuma récupéré ji, waaw.
Mais kon daal dikk bi nga dikk Dakar Buzz, dafa mel ne gis nga ci yokkute.
Gis naa ko ci, ndax sama malade ma commencé na traitement wam, commencé na traitement wam, maa ngi koy yóbbu ñu koy traité. Ordonnance yi mi ngi nii, maa ngi koy mën di jënd, te ñoom seen ordonnance yi dafa cher, te maa ngi nii jënd naa ko. Wax dëgg Yàlla, démb rek am na yu ma kii wala mu ngi nii, garab yaa ngi nii, waaw.
Garab yi moo nekk nii.
Waaw, am na lii sax laa mujjee jënd. Waaw, yii yëpp ma jënd naa ko.
Garaaw bi doon.
Waaw, yii yëpp jënd naa ko. En même temps fayal naa ko ci, def na ci ay séance dialyse.
Démb rek defaatoon na. Waaw.
Te keroog bi ñu lay jël si, yaa ngi doon jooy ak moom, amoon na problème 1000 francs ba ay doom pour mu jox leen ndékki sax problème la woon.
Dëgg, pour 100 francs rek problème la woon si man. Waaw, ndax dem naa ba nga xamante ne lépp loo xam ne yoroon naa ko rek def naa ko si. Waaw, am na tim ñoo xam ne jàppale nañu ci appareil bi, yóbbu ñu sonn ci, def ci lu nekk. Waaw, fan yi yëpp ñoom ñu ngi ñuy topp di ñuy jàppale ci loolu. Lenn rek la ñu amagul mooy comme mu am ku ko jël en charge, nga xamante ne kii du mën a fay ci séance dialyse bi, mais day mën bu waxtu bi jotee mu dem bañ a dem def dialyse, bañ a fay. Léegi nga xam ni dina mën di fay ordonnance am ci yi ak en même temps di ci def régime am, ndax régime la am fi mu nekk nii. Médecin bi nee na bu mu lekkati xorom, dara ci xorom bu mu ko laal.
Jërëjëf mbokk yi, sëram la moo ma woo xaaju guddi di jooy. Bi mu ñëwee tourné moom vidéo bi tam, ñun ñett ñëpp ànd di jooy ngir ñeewant. Waaye Sénégalais dañoo bëri yërmande, seen xol yaakaar naa ni amu ci kenn ku ko yor. Sénégalais mooy gis moroomu sénégalais ni moom di souffrir, mu jàppe ko man la. Bi vidéo bi duggee, li ma woo di jooy xaw ma nu mu toll. Kenn ku ci nekk ne bëgg a def sa yéene ci moom, ci Ramatoulaye Seck mi. Ma leen di xamal ne seen xel dal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi tàmbalee science am. Keroog bi ñu koy jël si amoon na problème mu 1000 francs, Dakar Buzz Social joxoon ko 30 000. Yàlla barkeel na loolu tey ba li nu jot a dajalewaat, sans compter lim dépensé def ci ay dialyse. Lii nii 1 million la, mu ngi nii, lii 1 million la, muy 2 millions. Lii 100 000 la, lii di 50 000, muy 2 150 000 yoo xam ne dajale nañ ko ko diir bu vidéo bi duggee. Te dégg ngeen sëram nee na am na loo xam ne retiré gu ko parce que day benn loxo ci malade bi. Loolu nag dama ci sant Yàlla di wax ni man ngeen ko jëfal, ndax 2 150 000 bu ngeen ko ko dimbalee ci koo xam ne amoon na problème mu 100 francs, jëf la joo xam ne Yàlla gis na ko te Yàlla dina ko fay ci li ñu yaakaar. Yàlla Yàlla barkeel leen, sàmm leen, ku ci def sa dërëm, Yàlla mi am fay Yàlla na la fay. Ndax jaamu Yàlla bari nay façon, waaye bii de njort naa ne bu sunu borom di nangu lay doon bii, ndax ki ngeen ko jox soxla na ko te jaboot la te tëdd na. Te li naan nag jox nit mu lekk sax moo gën tabax junni juma. Lii 2 150 000 la yoo xam ne dañ ko koy bàyyi, tegal ko ko fi, def ko ci ay enveloppe yoo xam ne saa buy dem rendez-vous dina jël benn dem rendez-vous. Bokkul nag ak ravitaillement bi nga xam ne nit ku baax ku bëggoon ko tudd turam moo ko def, di ravitaillement boo xam ne lu jëm ci ceeb, diwlin, suukar, saabu, meew, ba ci lépp lu nit di jëfandikoo rek indil nañ ko ko, indaaleel ko ko pour nga xam ne moom la mën a jëfandikoo. Muy ravitaillement, ndax lekk dafa bokk ci doomu aadama. Kooku nag bëggul ko tudd turam, waaye def na ci ravitaillement boo xam ne dina ko mën a barkeeloo moom njabootam. Waaye lii ma tee daal mi ngi nekk 2 150 000 yoo xam ne fas yéene nañ saa buy dem rendez-vous jël benn enveloppe def ko ci dem yóbbu. Enveloppe nag ñoo xam def ko ci tas lu mu toll la ñu def ci enveloppe bu nekk, même bu dee 75 000, 75 000, saa buy dem jël ci benn dem def séance am. Ñu ñaan Yàlla dolli ko wér. Waaye di leen sant yéen ñëpp, ndax ku sant nit du sant Yàlla. Lii dafa mel ni man ngeen ko defal. Kon lu ci waaye jëf gis nañu ko. Diaspora bi di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan sa doom ji Yàlla fëgg boppam. Adam Amar, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla jàppale la ak képp ku ci def rek, parce que bëgguñu sax lim, waaye suñu xol moo sedd ci ni ngeen nu fekk see suñu sœur bi. Ramatulaay, keroog bi ma lay jël si amoon nga problème 100 francs pour ndékki, te Yàlla dimbali vidéo bi dugg, bonne volonté yi jàpp ci ba nga yor sa 2 150 000. Yëg-yëg bi lan la?
Xanaa sant Yàlla bu baax, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, xawma seen fay. Diaspora bi ñëpp, mënuma lim kenn. Boobaak léegi macha Allah, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ndax lii ku rëy xol rek moo ko mën, ku rëy xol rek moo mën lii. Képp ku ma jàppale nag ci sama feebar bii, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla boo gis loo ragal. Képp ku ma jàppale ci sama feebar bii, képp ku ma wuy si ci sama feebar bii, yal na la Yàlla kaweel. Dërëm bu ci waay def, yal na la ko Yàlla fulal. Maa ngi sant bu baax, sant naa bu baax, macha Allah.
Kon daal ni Dakar ba bi mu ñëwee jël si la, avancement nga ci gis ak yokkute?
Waaw, avancement gis naa ko ci bu baax sax, macha Allah. Ndax keroog bi ngeen di ñëw, Booba xaw ma sax kaw laa ne, xaw ma suuf laa ne. Boobu mënuma noyyi, mënuma dara. Booba sonn naa, sës naa, xamatuma nu may def. Boobu dama defe woon sax doy na waar. Waaye sant Yàlla bu baax. Sant naa Yàlla, sant naa leen yéen ñëpp. Waaw, yal na Yàlla xeeb dolli.
Jërëjëf. Jërëjëf Ndeye Fatou, lan ngay tàggatoo, yokk ay kàddu yoo xam ne moom ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moom mooy kàddu sant la. Di sant waa diaspora bi. Vraiment man lii ma gis nii, xam naa ni am nañu xol yu rëy. Di sant tim képp koo xam ne def na si sa dërëm. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Ñoo xam fi ñu bëgg a egg, yal na leen fa Yàlla àggale. Képp koo xam ne jàppale nga ma ci sama feebaru rakk bi, yaa xam fa nga bëgg a egg, yal na la fa Yàlla eggale fu kawe sa njort. Ndax lii lu gën a rëy lii gisuma ko. Ndax man demoon naa ba jaaxle, demoon naa ba xamatuma sax fu ma, bi ma lay woo boobu xamatuma sax fu ma ne. Wóor na Yàlla. Waaye lii ngeen ma génne nii, delloo naa leen Yàlla suñu borom. Mënuma ñaan ndax sama xol moo fees, ndax lii ma gis vraiment sama xol bi dafa sedd.
Noo gisee liggéeyu Dakar Buzz ci société bi?
Waa, liggéeyu Dakar Buzz moom kontaan naa ci trop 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 trop. Fi mu nekk man li nekk ci sama xel, xam naa su ma ko waxee di ngeen rëy, mais bis bu sama rakk bi tanee ak jàmm, Mame Fadel, fépp fu ngeen di dem naa ko yëg. Liggéey bi il faut ma dugg ci.
Incha Allah.
Ndax nit ñaa ngi nekk di sonn, amuñu ku leen jàppale. Nit ñi dañuy bëgg buñ la defalee àdduna yépp xam ko, ñu doog lay mën a defal, wala nga deele ñu ñëw jaxal la. Waaye ba nga nekkee ci situation soxla, duñ la wuyu.
Man de xam naa ni ma sol moo tax mën naa wax nii rek, wante gis nga Dakar Buzz, man de yàgg naa fi. Bu ma jël yow.
Non, du la jël.
Yàgg naa si ak ba ma juddoog léegi 50 at yu teg yàgg na. Waaye man aide bu gaawee nii.
Macha Allah.
Macha Allah, ci kàttan suñu borom bi ak ni ngeen taxawoo fii te yow nag, yow Gay.
Fadel.
Fadal Gay, dañ lay bàyyi ak suñu borom.
Ñaa ngi laa sant kay ma sant Gay. Sama
Ah, Fadal ñang, yow dañ lay bàyyi ak suñu borom. Keroog jooy sax def nga ko.
Ndeysaan.
Ba ngay ñëw fii jour boobu metti na. Xale yi amuñu kenn, moom mi amul kenn ku dul magam. Mu daw, moom mi nekk nag jigéen joo xamante ni day daw rek di dóor waar rek lay def, di dimbale ay famem. Mu sonn nag, jaaxle. Am na jour boo xam ne dafa tëdd ci kaw, woo ma ni ma: "Mère, kaay." Ma yéeg ñëw. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Xaw ma lan la daal, man damaa sonn." Ma ne ko: "Ndeye Fatou, gëmal Yàlla, waaye Yàlla boo ko gëmee rek mu ñëw." Yow nag Fadal, dañ lay bàyyee suñu borom. Sa liggéey bi lépp liñ ci yéene, Yàlla na nga yokk ba yore say yëfi bopp di ko def, parce que Fadal, ah, man de sama maam shérif la.
Waaw.
Sama maam lu mu wax mu am. Waaye daal maa ngi lay ñaanal ci sama barke maam.
Amiin, yàlla nañ ko.
Yàlla na ngeen yokk ak képp ku ci dugal loxoom ci darajay Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ngi yaakaar.
Chérif.
Ngeen fuulu ñi ci dugal, ku ci dugal dërëm, dërëm bi Yàlla na fuulu ba ëpp ay milliards.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Fadal, Yàlla na nga toog ba amal sa yëfi bopp yoo xamante ni ku jaaxle day ñëw ci yow, woo la nga fajal ko ko.
Amiin, barke.
Yàlla na leen Yàlla taxaw Dakar Buzz, Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Amiin.
Musal leen ci seytaane ak borom xel mu ñaaw, borom wax ju ñaaw.
Amiin.
Dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, parce que kii sama doom la. Ba mu taxu si fii amul kenn, def ma yaayam, ma nekk ci nag, te mu jóge nag ci difficulté yu metti, parce que jëkkëram dafa gaañu bi kii di ñëw fii dafa fekk mi ngi tënj. Mais noonu la laxasaay ak tënjam di daw di daw ci rakkam ji ba nga ñëw fekk ko fi. Nee naa ko ñii Yàlla dina leen rus ba nday Rama Seck mii dina jóg dox ak boppam. Waaw.
Day jël si waat.
Rama day ñëwaat te nag kontaan naa, gis nga ko te ku jongoma la kii, xaar leen ba mu tane ba ngeen ñëwaat fi doo leen ko xamee ak jongoma.
Rama, il faut que jël si waat nag nga sañse, ñu ànd dem salon ba nga sañse nag ba nga xam ne nag da ngaa feebaroon, mais ku jongo ba nga, macha Allah, du noonu.
Yàlla baax na, yal na Yàlla xeeb doole.
Mais daal kontaan nga daal.
Kontaan naa, sant naa Yàlla, sant naa leen, gërëm naa leen. Yow it yokk ba yokk rek.
Amiin.
Yàlla boo gis loo ragal.
Fadel bu baax a baax a baax.
Parce que daal yenn jëf yi moom, ku rëy xol rek moo ko mën. Waaw, ku rëy xol rek moo ko mën. Ah, ki ma indi ravitaillement bii.
Waaw, ñaanal leen ko.
Am na lu mu jiitaloon.
Ñaanal leen ko de.
Déet, am na lu mu jiitaloon. Kooku banaa ko suñu borom. Comme ko Lii mu indi tamit, ah, Yàlla baax na, ndax àddina bul la rek day tourné.
Bëgg koo tudd de.
Daa tey yow la, suba sa morom la. Kon yal na Yàlla fal cat.
Amiin.
May ñu sutura àdduna ak àllaaxira.
Amiin.
Démb laa demoon Dantec doon monter appareil bi, benn association.
Macha Allah.
Ñoom ñoo ma jutal appareil bi 125 000. Démb laa demoon doon ko monter.
Macha Allah.
Ñoo Tamit ah, man daal bëgguma lim turu kenn.
Sant rek.
Waaw, maa ngi sant daal, sant naa sunu borom bu baax. Feebar bi ma dal nag, dama ci sant Yàlla bu baax, delloo ko ci njukkal bu baax, ndax xam ne fàttewuma, ndax suñu borom bu ma fàtte woon daf may bàyyi may tëllëx tëllëxi rek, waaye ñàkk maa fàtte moo waral mu teg daan ma feebar bii. Ma nangul ko ko nag bu baax.
Tey ñaan mu jeex.
Waaw, di ko ñaan mu sekkil ma ko ne dégg.
Dana jeex.
Ak képp ku tëdd, yaa xam ci kër nga ne wala ci hôpital, yal na Yàlla fëgg bopp ñëpp.
Amiin, amiin.
Yàlla tàppe xol yi. Merci.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, lii mooy li leen jël si loon tey fii ci Grand Mbao. Waaye ki jëf-jëf ju rëy ji di ravitaillement bi, mën nga nu koo nëbb de, waaye Yàlla gis na ko. Te billaahi Yàlla dina la fay, ndax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Di gërëm tab sa frère bi ñu ci àndal, bëggul ñu tudd ko, parce que ñoom ñaar lan ñoo xam ne samedi dimanche lan lu kee jëf ci kii la jaaree.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi ñaan yéen ñaar Yàlla sàmm leen, dëgëral leen. Waaw, faaw nga mel ni nag, ndax taalibe Cheikh nga, xam naa loolu laa ci junj rek, taalibe Cheikh nga. Yàlla Yàlla barkeel la ci barke Yonent bi. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci jàpp. Xaadim Amar, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax, di nuyu Tafa, di nuyu ñëpp te fi France, di nuyu ki ci def sa dërëm rek, maa ngi ñaan Yàlla yokku la. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la, cadre bi am bu ndaw la. Man daal sama xol sedd na daal tey daal, dama sama xol daa sedd parce que Lancé benn vidéo ngeen dimbali ma ci, dafay mel ni man ngeen ko defal.
Kontaan, ñëpp a kontaan. Wallaahi.
Dakar Buzz Social di leen fàttali tam numéro plateforme bi nga xam ne mooy 78 601 11 11, mooy numéro bi nga xam ne dañ ne lu ci waay def rek bu ñuy dem dañ ci jël joxaat ko jaamu Yàlla yi. Joxoon nañ ci Ramatulaay 30 000, ñu ngi ñaan mu yokk ba bu ñuy dem di yóbbu sax ay 250 000. Yàlla mën na ko, Yàlla ngeen am jàmm. Jërë ngeen jëf.